أجابني رب السماء
والأرض بالذي سما ومنه قاد لسما ونعم ما لخسما. أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد لسما ونعم ما لخسما.
Barab la ci biir barab bi, ci biir jumaa ji. Ni ñu ko xamee, sëñ bu mag bi moo santaane woon, moo ko taxawaloon ca gànnaar ba mu fa nekkee, mooy ca Mauritanie, fa la ko taxawalee woon. Muy santaane mbooloo moo xam ne seen yitte jëpp jàng alxuraan dong lay doon suba ngoon. Loolu mooy seen liggéey. Ba mu ko taxawalee ca gànnaar, bàyyiwu ko ba niñ ko indee ci résidence surveillée bi mu nekkoon ci yéen Jolof 1907 ba 1912, mi ngi ci yéen Jolof. Mosuñ kaa bàyyi, faaw day am mbooloo moo xam ne ñoom seen yitte yëpp mooy jàng alxuraan suba ngoon. Bi mu ñëwee Njaareem 1912 ba 1927, ni mu fay jógee itam, daara jooju daa wéy di continuer, mu fa am ñoo xam ne moo leen tànnal boppam ñuy jàng alxuraan. Loolu rek mooy seen yitte. Bi mu ñibbisee fii nag 19 juillet 1927, nga ne ci la ñëw fii ci barab bi ñu doon siyaar léegi. Ci la ñi nga xam ne ñoo ko wuutu taxawal daara kaamil ji, moo Tuubaa ñoo ànd naka jekk. Biñ tabaxee jumaa ji nag ba mu egg le 7 juin 1963, dañ ko wutal barab boo xam ne moom ñoom dañ fay sax, ñoom itam di wéyal ndigalul Sëñ Tuubaa loolu. Moo tax Sëñ Fàllu mi nga xam ne moo ubbi woon jumaa ji moo fi taxawal kuréel boo xamante ne ñoom naka jekk ñoo ko doon jàng. Sëñ Afiye ña ngi jiite ko, di bokk ak Sëñ Fàllu jenn waajur, wenn waajur. Ay mag ñoo xam dañ leen tànn ñu mokkal alxuraan man ko ñoo fi nekk. Ba jamono jii musta dakk. Bis bu set itam danañ jàng ñeenti kaamil, ñeenti kaamil. Buñ sëlmalee fajar danañ jàng ñaari kaamil. Gannaaw tisbaar léegi ci kanam danañ fi ñëw jàng benn kaamil. Buñ julee takkusaan nag ñu ñëwaat fi jàng benn kaamil. Loolu ñeenti kaamil lay nekk ci bis bu set. Waaye bu alxamesee ci guddi, mooy guddi àjjuma, danañ fi daje itam jàng juróom-ñaari kaamil. Loolu nag sekkerel boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko defoon naka jekk, muy wëy ba jamono jii nga xam ne moom la ñuy def. Ñooñu loolu rek mooy seen yitte. Waxtu wu nekk amuñ beneen fonction. Seen liggéey daal mooy xëy si jàng kaamil. Bu ñoppee, ñenn ñi ay sëñ daara lañ, ñu delluwaat seen daara jàngale alxuraan. Ñenn ñi ay imaam lañ, dellu ci seen jàkka julli. Bu ñoppee, bu heure bi jotee ñu ñëw. Loolu rek mooy seen yitte. Fii mooy barab bii nga xam ne fi ngeen nekk. Ci biir jumaa ji la nekk. Am na itam yeneen yum jur gannaaw bi. Mooy bu ngeen demee Njaareem ak yenn dëkk yu mag yi nga xamante ne dëkki murit lañ, royee nañ ko Sëñ Tuubaa, ñoom itam am nañ ay daara kaamil. Boo demee Daaru Muxti am nañ daara kaamil ñoom itam. Boo demee kër Seex Anta, Daaru Salaam itam, dëkki murit yu mag yëpp am nañ ay daara kaamil. Loolu nag jagle la gu Sëñ Tuubaa am ci alxuraanul karim. Loolu day li koy firndeel bëri na jagle yooyu. Loolu ak ay nitam niñ ko def, ni mu ci santaane, liggéey bi mu ci def ci di ko mokkal ak di ko bind ak di ko wagar ak di ko sàmm, loolu jagle gu Sëñ Tuubaa am ci alxuraanu karim. Kon barab bi ci barab yi mat a xam ci jumaa ji la bokk, muy barab boo xam ne dañ koo jagleel spécialement alxuraan ak di ko jàng ak di ko wattu saa yu nekk. Loolu mooy barab bi nga xam ne fi lañ nekk. Kon barab bu ñaan la, barab bu fas la itam. Képp koo xamante ne am na yitte joo xamante ne bëgg na koo fas, mu ñaan ko. Nombre bi fi nekk itam 28 lay doon, mooy arafi Tuuba, mooy nombre bi koy jàng. Du ku jug itam ñëw jàng. Boo mokkale alxuraan itam ak koo mën a doon, boo ñëwee boo bokkul ci ñi ci war a jàng moom, kenn du la jox jukki nga jàng, ndax ñoo ñuñ tànn lañ, ñuy 28 nit, 28 yoo xamante ne ñoom dong ñoo koy jàng. Ku ci ñëwut itam, ñi fi nekk ñooy wuutu jàng sa jukki, waaye duñ jël ab étranger wala kenn koo mën a doon rek di la jox ci jukki yi. Ñooñu rek ñoom ñoo koy jàng. Koo xamante ne am na ngànt ba mën tudd a ñëw itam, wala mu jóge fi, dañ koy wuutal, dañ koy remplacer ak keneen koo xamante ne sëñ bee koy tànn moom itam. Mën naa bàyyi ko ci famille bi mu bokkoon, mën naa nekk doomam, mën naa nekk ku mu mën a doon, waaye faaw sëñ bi mooy tànn ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñu xam leen. Loolu itam daayira bi def na ci ab liggéey boo xam ne ñi nga xam ne ñoo fi mas a jaar ñëpp bind nañ seen ay histoire ak fuñ jaar ak xam leen, xam ñooy ñan ak yan liggéey ak yan taxawaay lañ ci am, def Rappel historique bi, aperçu historique bi ci ñi nga xamante ne ñoo fi mas a jaar. Loolu ci archive yi nga xamante ne ak liggéey yi nga xam ne comité scientifique bu daayira bi nga xam ne moo yor jumaa ji, lépp jumaa ji da koy saytu ak di ko bàyyi xel. Loolu kon xam naa mën nañ ci taxawlu ci foofu. Ñu génn nag, buñ ni ñu continuer visite mooy jigéen ñi dañuy génn jaaree ca buntu bale pour dugg ci biir bâtiment jumaa ji. Góor ñi moom dañuy jaar nii, bu ko defee dugg ci biir jumaa ji. Danañ leen bàyyi wàlla xel ci temps bi ba ngeen egsi ñu door a expliquer li ci des. Bisimilah. Yéen a ngi gis ni minbar bi nag ci yeesalu ginnaaw daanaka Sëñ Saliou bi ñu yeesalaat jumaa ji ci lañ ko fi indi. Am na minbar bu fi njëkkoon a nekk boo xam ne si leen daa taxaw Sëñ Fallu. Minbar boobu nag ma nga génnee fi mu toll nii, buñ ko fi jëlee dañ koo jox Sëñ Mbàkke Buso, moom lañ ko donale. Ñu indi fi minbar bii nii. Minbar bii nag boo am ay option la, ndax biñ ko fi indi minbar la boo xamante ne day am monte charge, maanaam dafa am genre ascenseur boo xamante ne ki nga xam ne mooy imam bi bu yéegee, bu fekkee ay tànkam neexul wala yooyu, mën naa bañ a dox ak tànkam, ndax lii moo luñ ci monté la nii rek. Monte charge bi moo nekk nii ci suuf, nga xamante ne mën naa bës ab bouton rek mu yëkkati imam bi, su noppee mu bësaat mu wàcc ko. Waaye am na itam secours, mooy kii bi, mooy escalier bi, nga xam ne bu ko neexee ci escalier bi lay jël itam pour yéeg ci kaw. Te ci l'islam dañuy bañ ay jumaa mu nekk ay armel. Yonent bi da ko tere woon alayhi salaatu wasalaam, dane woon bu leen def seeni jumaa ñu nekk ay bàmmeel, ni nga xamante ne noonu la ko yéefari daan defee. Yahud yi ak nasaraan dañ ko daan def. Waaw, laa taxusu masakinakum masajidakum xubur. Loolu ab xadisa boo xam yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëñ bu mag bi moom nekkul ci biir jumaa ji. Barab bi ngeen dugg léegi mooy barabam. Yéen a ngi duggaat ci minbar bi, fii la jumaa ji tàmbalee. La jiitu ne ca kanam penku bi la. Li tàqale diggante barab bi ak jumaa ji ëpp na sax 5 mètres, ndax miir bi dox diggante miir bi dox diggante daare kaamil ji ngeen génne léegi ak jumaa ji rek, miir bi rek daanaka def na lu jege 1 mètre, 1 mètre 20. Boo xoolee miir bi nga xam ne dañoo taqale ñaari miir yoo xam ne dañ koo sol ci biir. Loolu mooy bâtiment bi biir jumaa ji. Xëy na loolu bu ñu yegsee ci niñ tabaxee jumaa ji ak technicité bi ci am, xëy na loolu dana ci gën a leer. Waaye boo xoolee minbar bi nii, fii imam bi di nekk, xutba bii nii bi ngeen jaaree ci ginnaaw, gisoo leen xóot-xóot bii, gisoo leen ko, mooy ci biir miir bi la nekk, ci biir miir bi la nekk. Loolu day wane ne barab bi mi ngi ci kanam, waaye jumaa ji mi ngi ci ginnaaw ci soow bi. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, leeral ko, ndax léeg-léegi mu jur ay ñoo xamante ne xamee wuñ ko noonu, mu jural leen ay kii. Fii nag ajjuma kese lañ fiy julli, ajjuma kese la fi imam bi di nekk. Bu dul ajjuma, fii nii la imam bi di nekk, fi lay taxaw. Mooy julli juróomi fii lañ koy jullee. Waaw, bu dee ajjuma nag ak yeneen julli yi nga xamante ne mooy lu mel ne bu ñuy julli gee gi nga xamante ne moom la ñuy jiital ci fas Ramadan, nga xamante ne Sëñ Fàllum Sëñ Abdou Xaadir moo koy jiite si, moom itam fee lañ koy jullee. Lu mel ne ak ajjuma, loolu rek lañ fay jullee. Jumaa itam am na ay imam yoo xamante ne imam yu sax lañ. Sëñ Afiya Buso mu nga xam ne mooy jiital daayira bi, moom mooy kilifa yeneen imam yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Moom mooy jiite tisbaar, moo koy jiite ak Sëñ Abdo ak timis. Sëñ Baara Buso moom Sëñ Buso ilimaan, maanaam baayam imaam la woon fii itam. Sëñ Baara moom mooy jiite fajar. Bu dee tàkkusaan, Sëñ Abdou Xaadir Buso, Sëñ Jiili Buso moom Sëñ Abdou Samad moo koy jiite. Bu dee gee, Sëñ Seex Mbàkke moom Sëñ Mbàkke Faajama di sëtu Sëñ Mor Jaara, moom moo fay jiite. Ñaari imaam yooyu muy Sëñ Jiili ak Sëñ Seex moom bañ leen fi yokk, Sëñ Muntaxa moo leen yokk ngir ñuy dimbale yeneen imaam yi nga xam, ndax ñaari imaam rek ñoo fi nekkoon. Mu nekk loo xamante xëy na ñoom duñ am yeneen yitte, ndax ñoom waxtu wu nekk da leen war a fekk ci jumaa ji. Ñoom itam jiite julli ci li ñuy def ci la bokk, waaye itam dañ leen yabal ñuy jiite néew yi nga xamante ne dañ ñëw te xëy na seen kilifa wala seen sëriñ ñi leen war a jiite wala yu mel noonu kii, ñoom ñooy dem di leen taxaw. Taxawaay yooyu yëpp imaam yi ñoom ñoo koy def. Imaam Sëñ Fallou Mbàkke itam ñu bëri danañ ko dégg, maanaam koor gi bu jotee julli taraawiix yi moom moo koy def, nga xam ne mooy naafila tari kaamil bi yëpp weeru koor yëpp. Moom baayam moo ko doon def Sëñ Gede. Sëñ Gede moom itam at yu bëree bëri la fi jiite, Daaru Salaam la nekkoon di fa naafila. Gannaaw bi la ko Sëñ Fallu jëlee indi ko fii mu fii naafila.
Mooy waajuru Sëñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne moo fi jiite naafila yi. Moom itam at yu bëree bëree bëri la fiy jiite, yoo xamante ne alxuraan ju rafet rafet. Ba mu fi jógee gannaaw bi la koy def. Lu leen jiitu nag am na ay imam yoo xamante ne ñoo fi nekkoon. Sëñ Mor Asta Jatara jaar na fi, sëñ Mor Asta Jaxate, ak ku mel ne sëñ Matar Mariama Si. Ñoom ci ñi nga xamante ne naka jekk jumaa ji daa amoon imam joo xamante ne moo fi naafila weeru koor wu jot di fi jàng kaamil bi. Loolu nag lu ànd ak histoire yoonu murid la jamono ju nekk. Gannaaw bi nag sëñ Moodu Maamun Buso imam, ñëpp xam nañ ko, moom moo nekkoon imaamu ajjuma ji. Gannaaw bi nag ci la bi mu amee ngàtt ci yaramam, ci la sëñ Muntaxa jox ndigal sëñ Fàllum sëñ Abdu Xaadir mi nga xamante ne naka jekk ci imaam yi la bokkoon, ndax iid yi xam ngeen moo ko daan ji, Korite ak Tabaski moo ko fi daan jiite, ak geegoo nga xam ne bu ñuy fas weeru koor. Waaye nag gannaaw bi la sëñ Muntaxa jox ndigal nag muy jiite ajjuma yi, nga xam ne moom mooy imaam wa xatibul jaami, nga xam ne moom mooy léegi mooy xutba ajjuma ju nekk, wuutu fa waajuram sëñ Abdu Xaadir. Xam nga ne jiite na jumaa ji daanaka lu tolloog ay diggante 1968 août bi fi sëñ Fallu jógee ba 90 bi mu fiy jógee, moom moo nekk imaamu jumaa ji. Ñeenti ajjuma rek la fi absenté, yoo xam ne benn bi yenn yi mooy yi nga xam daa demoon Màkka aji, beneen bi ci des mooy tawat ji nga xamante ne moo ko fi jëlee gannaaw bi nga xam ne fekkaatu ko fi. Xam daal loolu moom mooy gàttalu, mooy tënkub jumaa ji ak ñi nga xamante ne ñoo fi imaam yeeg yooyu. Kon dañuy jàll ci soowu bi, xool administration jumaa ji ak école bi fii mu nekk. Ci semaine bi ñu ubbee jumaa ji, semaine boobu sëñ Fallu moo ko taxawaloon, indi fi ay jàngalekat yoo xam ne ñoo fi jàngale. Ñu bëri na ñu fi jaar. Sëñ Bousso Ilimaan jaar na fi, sëñ Daam Bousso Mbar jaar na fi, ak yeneen jàngalekat. Bëri na doomi kilifa yi itam, sëti Sëñ Tuubaa yi ñoo xamante ne fii lañ jàngee. Fii kon temple de savoir la boo xamante ne fi lañ màndalee ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñiy téye xam-xam dëgg-dëgg ci yoon wi. Nga xam nekk ay jàngalekat, nekk ay waarekat, nekk ay mufti yoo xam ne dañuy fatwa, fii lañ leen di formé. Loolu nag ci secret wala yi nga xamante ne bâtiment jumaa ji làq na ko ci la bokk. Ndax ñu bëri xamuñ ne biir jumaa ji am na foo xam ne dañ fay jàngale, te jàngale goo xam ne daanaka ëpp na 50 at jëm kaw, ay nit ñu bëri, ay génération yu bëri la formé. Ba tey jii nii am na dongo yu nekk nii yoo xamante ne yéen leen tegal seen bopp seen bët. Buñ jullee fajar lañ fiy nekk ba daanaka tusubaar, ku ñëw jàng dem, ku ñëw jàng dem, ku ñëw jàng dem. Ñi fiy jàngale itam liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy def ñoom. Amul ñoo xamante ne dañ leen a embauché ñu nekk ay fonctionnaire ñu leen di fay wala ñu am luñ leen doxal. Ñoom dañ ñëw seen xam-xam ñu mettre ko à la disposition Sëñ Tuubaa. Mu nekk ñu nekk des serviteurs yoo xam ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci loolu. Loolu mooy barab bi nga xam ne mooy daara ji. Am na itam ab bibliothèque boo xamante ne bibliothèque naka jekk Sëñ Fallu fi la ko defoon, waaye daayira bi da koo yeesalaat, indi ko def ko mu gën a moderne. Nga xam day am bibliothèque boo xam ne donc yi fi jàngee danañ am ay téere yi nga xamante ne mooy nday source yi. Am na ay disposition yu ñu ci def yoo xam ne ñi bëgg a abbu ay téere wala yooyu mën nañ leen a amal noo xamante ne noonu lañ defal, abal leen téere, am seen identité, bind leen, et cetera. Mu nekk barab boo xamante daal liir ak jàng ak gëstu rek moo ko tax a jóg. Ci yeesal ginnaaw liggéey bi ci la bokk, nga xam ne waa daayira bi ñoo taxaw ci def ko. Sabab bi ak li ko tax a jug itam mooy jumaa ji, ni ngeen ko xamee, dafa nekk benn temple boo xamante ne nit ñi day édifice la boo xam ne fu nekk la nit di jóge ci àdduna bi di ko seet si. Am na ñoo xam ne ci gëstu di ci bind ay thèse de doctorat. Am ñoo xamante ne bu ñu ñëwee Touba, li ñu njëkk a def mooy visiter si barab bi. Ñooñu nag dafa am ay nit ñu wuute, am ay personnalité ak ay ndawi réew, ay ambassadeur, ay consulat yoo xam ne dañ fiy ñëw, ak ay ministre, ay délégation yoo xam ne dañ fiy ñëw. Délégation yu mel noonu nag, buñ fi ñëwee, buñ visité ba noppi, barab bi lañ leen indi, am na benn livre d'or bu fi nekk. Waaye itam liñ soxlaa xam lépp ci biir jumaa ji, ñu mën a toog fii am question mën koo posé, ñu tontu leen ci question yi nga xamante ne am nañ ko. Ndax kenn ku nekk day laaj fa mu jógee. Bu ñëwee fii itam ñu xaw a am loo xamante ne noonu la ñu jëflanteeg moom. Loolu ci wàllu diplomatie la aju. Moo tax xëy na murid yëpp ni ngay jëflanteeg ñoom bokkut ak koo xam daa jóge ca bitti, war a xam Sëñ Tuubaa mooy kan, war a xam barab bi mooy kan, mooy lan, war a xam jumaa ji, war a xam yooyu. Kooku dafa laaj itam noo xamante ne noonu lañ jëflanteeg moom diplomatiquement, nga mën koo jox xam-xam bi nga xamante ne moom la soxla, waaye itam mën koo wan li rafet li nga xamante ne lu am la Sëñ Tuubaa am ko, comme ni nga xamante ne noonu la murid yi doxee ci lépp.
Ndax kenn ku nekk ci ñun fa mu dëkk ak na muy doxee, am na ñenn ñu nekk na muy doxale ak ñoom. Kon fii barab la boo xamante ne Sëñ Tuubaa ko moom, waaye itam waruñ koo wàcc noonu rek, waaye dañ ko war a toppatoo ba nga xamante ne ku fi ñëw dana xam ne Sëñ Tuubaa moom, Yàlla ñor na ko. Loolu moo tax ñu defee ko nii. Barab la boo xam ne ñu bëri ñoo fi jaar. Livre d'or bi, livre la boo xamante ne bëri na ay personnalités yoo xamante ne jaar nañ fi ba signé ko. Xëy na balaa ci fin visite bi danañ ko jox kenn ci yéen koo xamante ne dana defar appréciation ci visite bi nga xam ne am na ko ak nan la ko gisee. Bëri na ay personnalités, ay étranger yoo xamante ne ak ay ambassadeur ak ay professeur d'université émérite yoo xamante ne jaar nañ fi. Kenn ku nekk ñu jox la ba nga visité ba noppi ñu jox la livre d'or bi nga def ko. Loolu nag ci gën a dëppale liggéey bi ak jamono, waaye gën koo dëppale ak xam-xam, ndax foofu la àdduna toll, recherche foofu la toll, xam-xam itam loolu la laaj. Loolu tax ñuy doxee noonu. Bâtiment bi nekkoon ci biir fii léegi wax nañ minbar bi ak fi nga xamante ne fi la ñuy jullee. Fii itam ci partie jumaa yi nga xamante ne ci la nekk, mooy partie administrative bi, ñoom ci soowu bi lañ nekk. Fii ngeen nekk nii mooy jàkka ji nga xamante ne fi la soxna yi waa barsaq yi daan jullee. Añaa mooy njabootuk sëñ bi, ñoom fii lañ daan jullee. Daanañ jaar ci bitti, am na benn bunt boo xamante ne mën nañ faa jaar ba dugg fii, duñ jaar fi ngeen jaar ni ci biir jumaa ji, waaye ñoom ci bitti nii am na fu ñuy jaar ba dugg fii te duñ gisantee góor ñi. Soxna ñoom soxna Fat Ja, njabootuk Sëñ Tuubaa gu jigéen gi, ñu ci bëri fii lañ daan jullee. Kon day mel ne jàkka la ci biir jàkka ji. Léegi nag ñu bëri egseetuñ fii nii, ndax soxna yu mag yooyu daanaka ñu ci bëri nekkatuñ fii. Léegi jàkka jigéen ñi mi ngi tolloog fii nga xam ne fi lañ danañ fa jaar, danañ fa romb, nga xam ne jigéen ñi fa la ñuy jullee, jaar ci soowu bi ñëw foofu. Bu dee ajjuma itam, yokk yi nga xam ne ñoo féete soow bi, ñoom lañ leen bàyyeel, nga xam ne buntu soow bi ñoom dañ leen ko defal noo xamante ne ñoom danañ mën a ñëw julli ba génn jumaa ji te duñ jaxasoo góor ñi. Loolu itam ci ndigal Sëñ Saaliw lañ ko daayira bi doon taxawee. Fii ngeen nekk itam am na ci lii ne ci kaw étage la, mooy romb ngeen buntu bi, mooy Daaru Maarifil Islamiya. Foofu itam daara la, daara la joo xamante ne depuis le 7 juin 1963 ñu inauguré jumaa ji, semaine ba ca topp ci lañ ci tàmbali di jàng. Formé nañ fi ay nit ñu bëri. Sëñ Fallu moo doon tànn ñi nga xamante ne ñoo fi doon jàngale, ñu nekk ay professeur, ay nit ñoo xamante ne ay boroomi xam-xam. Jàngal nañ fi ay génération yu bëree bëri. Xam ngeen 63 ak léegi ay génération yu bëri la. Salle bu toll nii moo nekkaat ci kaw. Am na itam bibliothèque boo xamante ne pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a yaatal seen xam-xam ci dongo yooyu, fi lañ mën a ne ressourcé woo ak yu mel noonu. Am na beneen salle itam boo xamante ne pour ñi nga xamante ne ñooy gan yi nga xamante dañ ñëw di visiter si ak yu mel noonu, ñoom fa la ñu nekk di signer ay livre d'or ak ñu leen expliquer lu jëm ci jumaa ji, ndax jumaa ji fu ne la nit di jóge ci àdduna bi. Xanaa ñu ne ci biir dëkk bi moom duñ ko visiter lu bëri, waaye fu ne la nit di jóge ci àdduna bi di ñëw di seet si bâtiment bu yéeme bii nga xam ne ci historicité am niñ ko tabaxee, tabaxin wu yéeme la boo xam ne ci édifice yi nga xamante ne ñi gën a visiter ci àdduna bi ci la bokk moom jumaa ji. Moo tax barab bi ngeen nekk fu loolu lay wund, loolu lay tekki. Tisbaar moo jege loolu, moo tax dañuy daal di jàll ci beneen partie administrative bi, mooy fi intique beeg technique bi, local.
Lépp sonor bi la.
Sonorisation, partie sonorisation jumaa ji. Sëñ bi moo yor lu jëm ci wàllu sonorisation. Micro yeeg ampli yi ak yi ngeen gisee nii. Fii mooy wàllu sonorisation, fi la nekk. Fii mooy intique, maanaam mooy régie. Fi nga xamante fi la ñuy réaliser mboolem yi nga xamante ne image la buy jóge ci jumaa ji. Télé jumaa ji la, télé la. Ndax dispositif bi fi nekk ay dox ngir mu dugg ci TNT yeeg yooyu, ñu mën a am chaîne télévision boo xamante ne jumaa ji moo koy moom, mu ci mën a diffuser mboolem yi nga xamante ne activité culturelle la buy am ci jumaa ji. Fi mu toll nii ma waxee yow, am na ay caméra yoo xam nekk na fépp ci biir jumaa ji, yoo xamante ne dañuy joxe fii, sortie yi fii la nekk, nga xam ne kii réaliser day mën a jël angle jumaa ji yëpp. Fi mu toll nii dañuy def direct mboolem li nga xam ne day xew ci jumaa ji, mooy bu ñu julli juróom yëpp dañ koy def ñoom en direct. Yi nga xamante ne ay activité phare la tamit yu ñu def ci biir jumaa ji, ay déclaration ak yu mel ne koor gi bu jotee, ndog yi ñu fiy def ak yu mel noonu, ak julli ajjuma yi ak yooyu, ak waxtaan yi nga xam ne dañ ko fi def, fatwa yi yëpp dañ koy def en direct ci seen YouTube bi ak plateforme yi nga xamante ne yëpp jumaa kii bi da koy commission communication bi da koy utiliser. Loolu nag sëñ Abdou Khadir Bousso moom moo ko jiite. Am na ay techniciens, am ay caméraman yoo xam ne ñoom ñëpp jumaa ji moo leen formé. Ñoom itam ci xidma rek lañ nekk. Amuñ ñoo xamante ne ñu embauché leen di leen fay wala yooyu, waaye dañ ñoom joxe seen bopp, don de soi, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci seen xam-xam boobu nga xam ne am nañ ko. Wala boobu ki koy def fii la koy defee. Waaw, fii lay nekk moom di ko defee. Waaw, fii lay toog.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, Taalibe yi, ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Di wax ne fii infirmerie grande mosquée bi la. Ñi ngi ko waa Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo ko créé woon. Mu doon bërëb boo xamante ni dañ koy ubbi chaque aljuma. Dañ ko ubbi di fi recevoir ay patients yi nga xam ne xañ na bu ñëwee fii dara arrivé leen. Fii lañ leen njëkk a indi, ñu def les premiers soins ci fii nga xam ne mooy pharmacie bi. Fekkee am nañ fi ay garab ak yooyu, ñu jox leen ko. Suñ ko amul, ñu bàyyi leen ñu dem jéem koo wuti ci yeneen pharmacie yi. Ak tamit bés yi nga xam ne ay bis yu mag la nga xam ne dañ koy organiser fii ci biir jumaa ji. Donc bërëb bi moom loolu mooy liggéeyam. Ñaari événement yooyu la ëpp lu muy fonctionner.
Waat bu baax a baax. Day mel ne ni ñu waxee woon plan de visite bi, Yàlla dogal na amalee nañ ko noonu. Xëy na am na ci barab yoo xam ne xaw nañoo gaawtu sax ngir njëkkante ak waxtu wi, waaye barab yi nga xamante ne ñoo gën a principal ci jumaa ji moom jaar nañ fa. Mooy barabu sëñ mag bi di daara kaamil, di daara ji mooy école bi fi nekk ci biir jumaa ji, ak local technique bi mooy fi nga xam ne fi la partie administration bi gën a nekk, lu jëm ci wàllu télévision bi ak sonorisation bi ak infirmerie bi nga xam ne moo ne ci biir jumaa ji. Yeneen partie yi nga xamante ne moo des, xëy na waxtu wi moo yaatu ci ñu mën caa egg ci gën caa xóotal. Li ca mat solo mooy wax leen ci gàttal la, ci gaawal, jumaa ji ak fi nga xamante ne fi lay jaar, histoire am. Jumaa ji, Sëñ Tuubaa mi ngi ko santaane 1925. 1925 boobu Sëñ Tuubaa mi ngi Njaareem. Booba la santaane liggéeyu jumaa ji. Mi ngi tàmbali, mi ngi ko tàmbalee ci sant ne daa bëgg ñu liggéey jumaa ji. Waaye boobu xam ngeen ne dañoo nekkoon ci sous colonisation tubaab yi, kon il fallait mu am autorisation pour mën a def construction bi. Ci 1925 ci la digal Sëñ Mbàkke Buso mu bind ab lettre demande d'autorisation boo xamante ne moom la ko bindloo 1925, mu adressé ko gouverneur bi nga xam ne moo nekkoon Ndar te yilifoon suufu Sénégal. Gouverneur bi daal di koy tontu ci may ko autorisation non seulement, mais defal ko mu nekk titre foncier lim ko autorisé ngir mu tabax fi. Titre foncier boobu nag daanaka yaatu woon na ci lu jege 1 kilomètre 500 boo xam ne moom la ko mayoon autorité titre foncier boo xam ne jox na ko autorisation mu tabax fa juma, waaye mu defal ko mu nekk autorité, mu nekk titre foncier. Titre foncier boobu nag moom lañ mooy yaatu di yaatu di yaatu ba nekk tey jii Touba. Lu jiitu 1925 nag, Sëñ Touba dëkk Touba bi mi ngi ko sanc 1888 ci li gën a siiw. 1886 la fi njëkk tàmbalee di ñëw, di jógee Daaru Salaam, di trouver barab bi, gis ko. Waaye bi mu gisee suuf si moom njaboot gi nag, ñi ngi fi ñëw 1888, mu sanc ci dëkk bi. Bi mu ko sancee itam, ñetti ñeenti kër la fi defoon. Génn kër gi moo nekkoon këru Touba gi, mooy fii jumaa ji nekk, moom lañ doon waxee këru Touba gi. Kër googu mi ngi guddee 500 mètres la guddee woon, yaatoo ko itam moom la guddee woon, yaatoo ko. Daanaka ca bopp armeel yi fële la tàmbalee woon, dem ba xaw a egg da fii ci gannaaw këram gii nii mooy résidence Khadim Rasoul, demaat ba marché Ocass, daanaka kër Sëñ Masamba, loolu yëpp ba gannaaw ay nu raxmati, loolu ci kër gi la bokkoon, fi la nekkoon. Nekk na fi juróom-ñaari at itam, 1888 ba 1895 Touba la ko dëkk, fi la dëkkoon. Ginnaaw bi war a dem ci tukki bi nag la fi jógee dem Mbàkki Baari Jolof. Ginnaaw 1895 mu dem ci tukki bi. 1925 bi ñu ko joxee autorisation ak titre foncier bi, 1926 la santaane dama bëgg ñu liggéey fa jumaa ji. Booba dëkk bi daanaka xaw naa gental ndax ñi fi nekkoon bëriwul, kenn nekkatu fi, ndax sëñ bi dem na ci tukki bi, jógee fi. Ginnaaw bi mu dem, ñu yóbbu ko résidence surveillée Thiène Jolof, mu jógewaat fi. Bi mu jógee Thiène Jolof di dem Njaareem rek, dëkk bi amutoon ndigalul boroomam ci xool ko rek, xool naan bi mu fi jógee da koo teggi. Loolu ci natt bi la bokk. 1926 bi mu ko santaanee nag, woo maam Thierno, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon mag ñi, ne leen damaa bëgg ngeen tabaxal ma jumaa foofa, ndax aw jullit fu ñu dajee. Loolu bind nañ ko ci lettre sëñ Mbàkke Bousso bi mu ko bindloo, dafa raisonné lan moo war a tax mu tabax fi édifice bu mel nii. Mooy mbooloom jullit fu ñuy dajee ajjuma da leen di war, te damaa bëgg sama nit bu leen ajjuma waree ñu mën a wàccoog warteefu lislaam boobu. Kon damaa bëgg ñu tabax fa jumaa. Kon xamoon na dëkk bi dana ay nit danañ ko dëkkee, donte ne gentoon na. 1926 bi mu leen dajalee wax jox leen digal loolu, ca lañ tàmbali ñoom fa séene bëggu Sëñ Tuubaa googu am. Xam ngeen ne loolu mooy gannaaw rek 14 18, première guerre mondiale. Kon crise ci lañ nekkoon. Waaye bi mu ko santaane, ci lañ tàmbali di xool yan moyens lañ mën a def. Ñu gis doju Ndokk, barab bu ñuy wax Ndokk, gis nañ fa xeeru carrière boo xam ne jàpp nañ ne war naa mën a liggéey jumaa ji, ndax dañu soxla carrière, soxla et cetera. Ci gàttal, bi sëñ bi jógee 1927, ca at ma ca topp rek, te sant naa ak moom mu joxe ndigalal ne daa bëgg ñu def benn système. Ci la leen ko jàngal, mooy système de participatif. Système participatif boobu mu leen jàngal mooy kenn ku ne da joxe 28 dërëm, muy 140 francs murit bu nekk. Ku ko mënut teñ mënal ko ko itam, nañ ko ko joxeel, nga xam day mel ne genre impôt, bopp bu nekk 140 francs lay joxe. Ñu dajale ko ci jamono Sëñ Tuubaa, dajale woon nañ ci lu toll ak 5 million, mooy 5 millions, 1927. Waaye ca juillet, ca 19 juillet 1927 ci la jógee Njaareem ñibbisi. Xaalis boobu mu fa dajale woon, Sëñ Modou Moussa da koo jël dénkaane ko, am ñu mu ko dénk. Gannaaw bi nag, bi ñu waaj a noppee ci lijjanti yi ñu lijjanti sëñ bi yëpp, dane ndigal yi mu fi bàyyi woon nañ fexe ba mu am. Muy aj Makka la fi bàyyi woon ci ndigal, jumaa ji ak daara ju mag joo xam ne day nekk xiblab jàngkat yëpp. Jumaa ji nag Sëñ Modou Moussa daal di koy songu. Biñ demee engagé tubaab yi pour am aussi ab benn société boo xam ne moo war a tabax jumaa ji. Société bi njëkk a waxal, société française la bu ñuy wax Daragage. Daragage, benn chef d'entreprise bu tuddoon Martin moo ko doon diriger. Te jamono yooya, ci 5 millions yooyu mu ñu doon dajale, ci lañ defar plan yi, fay leen ci, engagé ci société boobu. Waaye bi ñu xoolee li ñu war a def, gros œuvre yi nga xam ne ñoo war a tabax jumaa ji, dañ ne mënuñ koo indi fii ndax yoonu suuf la te yi koy te dafa diis, faaw kon ñu indi raay bi, ndax fii amul, mënuñ koo def ci bateau ndax amul géej. Ci la Sëñ Modou Moustapha dëppoo ak ñoom ci tabax raay bi. Muy histoire bu gudd, mooy raay bi ñu jëlee Njaareem indi ko ba Touba, li ko waral mooy sànc bi jumaa ji, ngir gros œuvre yi nga xamante ne faaw matériaux yi daa war a ñëw. Raay bi ñu ngi ko tàmbali mars, 11 mars 1931 ci lañ ko tàmbali. Le 25 mars 1932, le 21 mars 1932 ci la noppi. Nga xam ne at lañ ko tabax, at lañ ko liggéey mu noppi. Ñi ko doon liggéey tamit, Sëñ Modou Moussa moo leen engagé ci di leen fay, di leen dundal itam, ak sart yi nga xamante ne moom la ko tubaab yi tegaloon. Xëy na loolu ay mën nañoo gën a yàggal, moo tax duñ ci sori. Bi mu eggee 1932, Sëñ Modou Moussa dem inauguré ko, dugg ci ànd ak murid yi, ñu ñëw fii fi nga xam ne fi la raay bi yemoon. Ci lañ at moom nag ci lañ tàmbali di liggéeyaat plan jumaa ji. Woowaat Sëñ Mbàkke Buso mu ñëw nattaat jumaa ji, ñu juble ko xibla, ndax loolu tamit xam-xam la yoo xam ne astronomie yi ñoo ko mën a def. Ñu woo Sëñ Mbàkke Buso ak waa këram, ñoom ñoo ko doon jubale xibla. Mel ne Sëñ Moodu Xari Fañang ak Sëñ Baaxeer, ñoom la àndaloon, ñu liggéey liggéey boobu noonu, jubale ko xibla. Loolu mi ngi nekkoon le 19 février 1932 ci lañ ko def. Biñ noppee nag, gannaaw bi ci mars, mois de mars bi ci topp, ci lañ tàmbali nag gas fondation yi. Le 25 mars 1932 ci lañ teg première pierre jumaa ji, ci lañ ko teg xeer bi. Liggéey bi nag taxawul, ñu tàmbali di continuer di joxe ay participation, di gor ay dëkk. Dëkk yu bëri yoo gis ñu sanc ko ci yoon wi, li tax ñu sanc ko mooy wut suuf, tool yoo xam ne dañ fay bay, lay fay ñoree ñu koy jaay di ko def ci jumaa ji. Loolu moo nekkoon source de financement bi nga xam ne moo doon financé jumaa ji. Ci la Sëñ Modou Moussa nekkoon. Bi mu fi jugee 1945, avant mu fiy jugee 39 45 dafay ñëw, mooy deuxième guerre mondiale. Bi mu demee ba guerre bi tar lool, ci la liggéeyu jumaa ji taxaw. Waaye ci biir guerre bi sax, début guerre bi sax, ñi ngi doon liggéey. Waaye bi ñu demee ba 1940, 43, 44, ci la maanaam crise économique bu metti, famine am, daanaka kenn mënut a def dara, ci lañ arrêté liggéeyu jumaa ji. 1945 Sëñ Modou Moussa jóge fi, Sëñ Fallu wuutu ko. Bi mu ñëwee 46, dafa lancé waat liggéeyu jumaa ji, woote ci, ñu tàmbal liggéey, lijjantiwaat kayit yi, changé beneen société boo xamante ne moom moo ñëw engagé liggéey bi pour accomplir travaux yi nga xam ne ñu ngi ko fi doon def. 1948 la tàmbaliwaat nag sànc bi carrément, liggéey bi nga xam lijjanti yi noppi na, ñu tàmbaliwaat ko. 48 ba 1963 bi ñu ubbi jumaa ji, liggéey bi taxawaatul benn yoon. Nga xam ne am na nag ay organisation yu ñu ko defoon ngir liggéey bi du taxaw. Maam dëkk yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji dañ ko doon santaane. Dëkk bu nekk am na ñu fay, bis bu nekk ci jour de la semaine yi am na dëkk buy ñëw di liggéey si ànd ak techniciens yi. Waaye main d'œuvre yi moom, ñi ko doon def mooy murid yi. Ñoom dañ ñëw di joxe, nekk manœuvre yi rek, nekk manœuvre yi.
Noonu lañ ko liggéeyee ba le 7 juin 1963 liggéey bi egg. Liggéey bi egg na sax 1960 daanaka, waaye xeeti rattaxal yeeg mooy karo yi ñu ko war a karoog yenn peinturaat yeeg yenn yooyu moo ko yóbbu 63, waaye 60 avant l'indépendance maam liggéey bi moom daanaka pare woon na. 7 juin 1963 la ko Sëñ Fallu inauguré. Mu nekk nag ci coût ay milliards daanaka yu bëri yoo xamante ne bâtiment bi ñu ko tabaxee ba noppi ci la nekk. Ndax technicité bi nga xamante ne ci lañ ko tabaxee, technicité bu avancé la. Boo xoolee ba fii ñu toll nii sax ci jamono bi ñu defaat diagnostic ngir liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bu bees bi, dañoo gis ne bâtiment bi ba léegi nii mi ngi remplir norme yi nga xamante ne moom la ab bâtiment bu ñu mën a wóolu tabax, nga xam ne ay centaine d'années lañ ko garanti. Ndax épaisseur u mur bi rek dem na 80 centimètres, daanaka xaw na koo mat, mooy mur bi wër jumaa ji. Te étage la itam, ndax xutba yi ne ci biir ak lamp yi dañoo ne ci, dañ koo defaat beneen coulage mu ne ci kawam, mu door a am terrasse. Donc loolu Sëñ Fallu moo ko def. Sëñ Fallu bi mu fi jógee tamit moom moo bi mu ko ubbee moo nekkoon imam bi. Bi mu fi jógee 1968 ci la ko Sëñ Abdou Lahad wuutu. Sëñ Abdou Lahad tamit 68, 69 dafa woote moom it lancé yeneen travaux yoo xam ne dañ ko war a def. 69 ci la tàmbali woote liggéeyu ñu gën a yeesalaat jumaa ji. Noonu la ko continuer ba 1977 mu santaane liggéeyu yokk yi. Biir jumaa ji 7000 fidèles la mën a def, mooy miir bu njëkk bi bu Sëñ Fallu bi. Biñ demee ba dëkk bi di yokku, jumaa ji day fees, li muy contenir ci ay jullikat dañuy ëpp. Sëñ Abdou Lahad gis ne nañ ko yokk, waaye bëggut a tojlee di fi tabaxaat jeneen jumaa, waaye daa jël ab jeneen jumaa bootal ko jumaa ji. Mooy lu tolloog li fee di def ci ay jullikat, daanaka fii dana ko mën a def ci ay jullikat. Daanaka egg na ci 25 000 de fidèles yoo xam ne danañ mën a julli ci biir jumaa ji. Sëñ Abdou Lahad bi mu noppee ci liggéey bi ci la liggéey Daara Kaamil, waaye liggéey bi mu def ci biir jumaa ji moom moo yokk yi ñu topp. Yokk bi nag da koo tàmbale, gisoo li ma doon expliquer ci biir jumaa ji mooy avancé wut ba dem ci kanamu imam bi. Fi jumaa ji tàmbale la tàmbalee, la dee ci kanam fële dem na le, loola mooy barabu sëñ mag bi ak njabootu sëñ mag bi. Waaye li tàmbalee fee ngeen di gis rek ci yokk bi jëm nii mooy jumaa ji. Moo tax jigéen ñi itam am na fu ñu leen jagleel ci soowu bi, ñoom itam foofu mooy seen barab bi jullikaay. Sëñ Abdou Lahad bi mu fi jógee 1989, Sëñ Saliou mi ko wuutu 1991 dafa tàmbali liggéeyu jumaa ji, moom itam daal di lancé yeneen travaux yoo xamante ni moom ci yeesal jumaa ji ak gën koo yàkkali ak defal éclairage bi ak gën a defaraat décoration yi. Bi fi Sëñ Saliou def na ay liggéey yu bëree bëri di 91 ba 2005, travaux sur travaux, travaux sur travaux, lépp rek ngir gën a ñoŋal jumaa ji ak di ko groupe bi moo ko fi def, groupe boo xam daanaka dem na ci ay 160 et quelques millions yoo xamante ne moom la ko jëndee. Sëñ Saliou daanaka li mu def ci jumaa ji moom itam egg na ci ay valeur 4 milliards yoo xamante ne ci ay travaux la, ay réfection ak yu demee noonu. Sëñ Laaj Baara moo ko wut moom itam bi mu ñëwee daa li wër jumaa ji moom laalu biir jumaa ji, waaye li wër jumaa ji defar ko ay tali, defaraat fi assainissement boo xamante ne dana cadre bi dana gën a dëppoog ni nga xamante ne noonu la valeur u édifice bi mel. Moom itam yàggu fi, ay 30 et quelques mois la fi def, waaye liggéey na fi liggéey bu rëy rëy boo xamante ne ci jumaa ji ak li ko wër. Loolu itam ñiy gëstu ci ñi nekk ci daayira bi te nekk ci yor jumaa ji, ñoom itam lépp loo xamante ne lu aju la ci ku lu dugg ci loxo ci biir jumaa ji rek, ñoom dañoo am commission scientifique boo xam ne ñoom gëstu ko ak bind ko ba mu des ci histoire mooy seen yitte. Ñoom itam lu fa mën a def danañ ko xam. Bi mu fi jugee 2010, Sëñ Sidi Moxtaar moo ko wuutu. Moom itam ñaari soorool yi la fi def. Moom itam mu nekk liggéey boo xamante ne liggéey bu rëy la. Ñaari soorool yëmu ci, waaye ñaari soorool dafa amoon ak àndoon ak yeneen travaux yoo xam ne ci biir jumaa ji lay aju, lépp di gën a ñoŋal ni ñuy mën a def ba fidèles yi mën a remplir. Bi mu fi jugee itam 2018, Sëñ Muntaxa moo ko wutu, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Moom itam gis ngeen woote bi mu woote, woote bu rëy bi mu woote ci biir jumaa ji. Li ko waral mooy jumaa ji gis nga ci kaw, wax naa étage la, mais ci kaw dañ faa def benn étanchéité, ndax lu ko mooy bâtiment bi day jël ndox ndax taw yeeg yu mel noonu. Dañoo dem ba nga xamante ne yëg nañ ne dal bi warees na ko defaraat. Loolu moo tax liggéey boobu nga xamante ne daa yebal ay Ay techniciens, ay ingénieurs yoo xamante ne ñu xam lañ, ñu ñëw di ko di indi ay matériaux, di xool fi jumaa ji toog suuf si, ndax suuf si ci biir ba tey mi ngi mën a continuer jumaa ji, ndax dañoo gis ne am na nappe bu wër jumaa ji muy ndox. Est-ce que ndox moom mu toog mënta dem ba affecté bâtiment bi? Loolu xam-xam moo koy def. Xam-xam ñooñu nag lañ indi ngir ñu def ko. Ci lañ gis ne war nañoo am yeneen liggéey yoo xam ne dañ koy liggéeyaat. Xam ngeen ne ay toilettes ak yu bëree bëri yoo xamante ne daal gën nañ koo méngale ak jamono. Xam ngeen ne màggal mbooloo mu bëri moo fi ñëw. Loolu itam war nañoo fexe ba norme de sécurité yi nga xamante ne moom la war a làmbool yëpp mu am ko. Looloo tax liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa di liggéey ci wàllu googu la gën a jëm. Waaye itam tàmbalee ci jumaa ji rek fas yéene corniche bu njëkk bi yëpp, lépp loo xam ne day gën a tax jox valeur jumaa ji mooy cadre de vie à l'extérieur bi nga xam ne mooy dëkk bi. Xam naa fajukaay bi itam visité ngeen ko. Fajukaay bi itam ci yi extension yi fii daayira bi def ci la bokk. Maa ngi doon expliquer léegi na infirmerie la bu ñu fiy def boo xamante ne pour mbooloo miy julli si ak mbooloo miy siyaar si di visiter jumaa ji, ñooñu kenn ku nekk saa yu nekk dara mën naa xew. Ñooñu war naa mën a ne fi ñu fi nekk d'urgence, ñoo xamante ne bu leen dara dalee ñu mën leen a secourir. Moo tax ajjuma gu jot dana am benn médecin bu fi ñëw, dana am benn pharmacien bu fi ñëw. Loolu nag ci lëkkaloo seen gars yi nga xamante ne ñoom ñoo leen ci affecté di indi ay garab ak di lëkkaloo wàllu googu. Am na chambre de froid bu fi nekk tamit boo xamante ne moom itam pour mën a garder yenn barab matériel yi nga xamante ne dañ koy soxla ak di ko liggéeyloo. Am na tamit benn liggéey yoo xam ne daayira bi moo koy def. Jumaa ji, jumaa yi Sëriñ Tuubaa la, waaye naataangoom dañ ko jàpp ne mooy Madinatu Munawwara, ndax Sëriñ Tuubaa yonent bi la doon liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Kon lu ñu fiy def war nañoo fexe ba la ñuy def Madinatu Munawwara, ku ñëw fii itam boo masee dem foofu, boo teewee fii xam ne kii mooy Xaadimu Rasuul. Moo tax foofu boo fa demee koor da ngay gis ne ñu bëri ci la ñu gën a siyaar si barab bi. Xam ngeen ne armeel yi waxtu wu nekk ay nit a ngi fiy ñëw di fi indi ay denc ak yu mel noonu. Kon jumaa ji daanaka koor ñi koy fréquenté dañuy bëri. Moo tax ñu xalaat ay ndogu yoo xamante ne depuis 2006 ndogu yooyu daayira bi mi ngi koy def, mu nekk activité phare boo xamante ne daayira bi da koy taxawee di ci def ay millions yu bëree bëri. Li ko wa loolu nag daanaka bu ngeen duggee ci site bi itam ak ci yenn vidéo yi da ngeen mën a am gën a am ay détails ci wàllu googu noonu. Loolu nag dem na ba nga xamante ne li muy dalal ci ay nit ëpp na 2000 nit bis bu nekk boo xamante ne danañ dogoo si fii ci jumaa ji, ci ay gan, ay visiteurs ak ay nit ñoo xamante ne dañuy wàcc seen kër bala ñoo egg fañ jëm, seen liggéeyukaay, bala ñoo egg fañ jëm, ndog fekk leen ci yoon wi, wala dañoo bëgg a jullee si jumaa ji, wala dañu fa bëgg a naafila see, bu ñëwee fii la ñuy dogoo. Loolu nag dem na ba daayira bi di xalaat ci nu muy def ba loolu mu gën koo ñoŋal. Am na benn machine, benn four boo xamante ne am na ko ci biir jumaa ji, nga xam daanaka lu bëree bëri li muy def ci wàllu mburoog wàllu pâtisserie ci la koy defee. Ak ay yeneen liggéey nag yoo xamante ne mooy lu mel ne audiovisuel bi, fexe ba fu adduna bi fu waay mën a nekk di mën a suivre li xew ci jumaa ji. Loolu yëpp ay liggéey la yoo xamante ne ay nit ñoo ne ci gannaaw joxe seen bopp ngir di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bi ñu liggéey daayira bi, bi muy liggéey jumaa ji di ci nekk di ko taxawee ni mu ko war a taxawee, depuis 1994 la Sëriñ Saaliw taxawaloon. Waaye bi ñu demee ba jamono di dox, Sëriñ Saaliw gis ne liggéey bi ñuy liggéey mi ngi mucc ayib, mi ngi dëppoo xam-xam, ci lañ leen dénk liggéeyu armeel yi. Armeel yi xam nga ne dañ fay def am margo boo xamante ne margo bi dafa laaj ñu koy saytu. Margo bi ñoo ak foofu ci barab bu xam-xam la, ndax nit bu juddoo dañ ko war a toppatoo, waaye bu génnee àdduna itam dañ ko war a toppatoo. Te loolu daa am na ko lislaam jàngale, te fii ak wàccoo wuñu ni ko lislaam jàngale, ñun ñëpp ñooy am toor. Moo tax faaw mu am ñu ci wuutu. Sëriñ Saaliw nag daa bëgg foofu ñu fexe ba mu dëppoog ni ña fay nekk ñu man faa wuutu jullit ñëpp. Ñu dem saytu ko, xool ña fay sang, former leen ci ni ko lislaam bëggee ñu koy defee noonu. Nañu toppatoo néew yi ak nañ leen di organiser, nañ leen di dencee, lépp mu dëppoog li nga xam ne moom la lislaam wax. Waaye itam ñu dëppoog li nga xamante ne moom la luwaay réew mi wax, mooy bala ñoo denc kenn nañ xam identité am, état civil bi ñu soigné ko, xam bu baax ki ñi denc lan moo ko faat, fan la faatoo, ñi ko indi ñooy ñan, am identité yi, xam leen bu baax a baax. Ndax loolu jàpp naa ne barabu bàyyi rek ku ñëw rek indi sam néew denc ko, jàpp naa loolu itam nekkul sécurité ci réew mi, waaye nekkul sécurité ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy denc. Foofu tamit saytu bu am solo la fa daayira bi def, dafa def ay taxawaay yu rëy yoo xamante itam ba ministère de l'urbanisme bi ñu dem bay jël référence ci nu ñu war a organiser armeel yi Sénégal yi, Biñ ñëwee, biñ leen waxee ni nga xam noonu lañ ko organiser, ñun dañoo jël typiquement loolu ñu wax daan ne loolu buñ ko appliqué ci armée yi Sénégal yëpp rek, jàmm lépp dana am tawfeex. Kon xam naa ne loolu xëy na mooy tënk bi. Bu fekkee ne am na ñoo xam ne am nañu ay question wala yooyu, mën nañ ko laaj. Jàpp naa ne fàttewuma dara simple.
Laaj dara rek, incha Allah ñu jox la micro bi.
Yu ci ëpp loolu la. Am na ci itam yoo xamante ne dañ koo dabaatal. Xam nga fi ngeen duggoon léegi muy infirmerie bi, xam nga luñ xalaat la def ko extension, jël benn bâtiment xaw ko def ay modification pour mu am ko. Ci liggéey bu bees bi dana am barab boo xam ne barab fajukaay la buy nekk ci biir jumaa ji, nga xam ne dañ ko spécifiquement dañ koy def ngir loolu lañ koy defee. Dana am itam foo xamante ne barab boo xamante ne dañ fay dajaloo, mu mën a nekk barabu conférence ak xam-xam. Xam ngeen duggeen léegi ci barab boo xam ne dañ fay jàng ak di fa jàngale. Yooyu nag léeg-léeg dana soxla ay intervenant yu yeneen i borom xam-xam yoo xam dañ ñëw. Yooyu itam dañuy def ay séminaire yoo xam ne dañuy jàngal ñooñu ak di leen former ak yu mel noonu. Dana am barab boo xam ne ay barabu dajewukaay la. Léegi nii am na ñu bëggoon a waaj te gis nañ ne waajukaay yi day mel ne xaw naa sori. Ci liggéey Sëriñ Muntaxa bi am na lu ëpp ay téeméeri wanag yoo xamante ne danañ ko ci def mu nekk ay sous-sol yoo xam ne ci suuf lay nekk ak yu mel noonu. Loolu yëpp ci liggéey bu bees bii nga xam ne moom la ñuy waaj a def ci la bokk. Jëmmi yokk yi itam nii mu mel nii nga xam dafa ubbeeku, dafa mel ne dafa nekk, dafa ubbeeku nii, danañ ko modifier, am beneen liggéeyaat boo xam ne moom lañ koy liggéey yi, boo xamante ne day mel ne day def ba nekk jumaa joo xam ne day fermé wu. Jëmmi chaleur bi itam, xam ngeen jumaa ji bi ko Sëñ Fallu liggéeyee, fii ñu nekk dafa nekk barab bu tàngoor, barab boo xam ne day tàng, laaj na ñu am mu xaw a féex. Moo tax li ñu woowee mbàndu Maam Jaara château d'eau la boo xamante ne pour réfléchir jumaa ji moo ko taxoon a jóg, pour di ko réchauffer. Naan day am ndox, ndox mi di daw, jumaa ji ubbeewut. Gis ngeen fii sooroor bu mag bi nekk dafa ubbeeku, foofu kenn kuulewu ko pour foofu aération bi di fa mën a jaar di upp ndox mi muy yéeg di wàcc, dana tax jumaa ji gën a xaw a am ak féex tuuti. Loolu moo nekkoon technique yi nga xam ne moo méngoo woon ak jamono. Waaye léegi ci liggéey bu bees bi danañ gën a def ba nga xam ne jumaa ji dana nekk foo xamante ne ku fi ñëwati tàngoor du la sonal lool. Loolu yëpp ci plan bu ak maquette bu bees bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di liggéey ci la bokk. Waaye xam ngeen ne daayira bi itam ci Baqiya, maa ngi wax armée léegi, Baqiya ci organisation boobu tamit moom moo koy taxawee. Waaye màggal gi itam am na ay taxawaay yoo xamante ne màggal Tuuba, ci biir màggal gi yëpp ay nit ñoo xam ne dañ leen fi affecté ngir ñu mën a saytu ñi nga xamante ñoo fi nekk ba diiran màggal gi di jàll, incha Allah. Xëy na loolu bu ko indee ci comme réponse dana baax.
Li nga xam ne nag moom mooy laaj ma gën a laaj. Ñiy sang, ndax daañu leen former, mu doon formation booy xam ne du formation sur le tas, mais day doon comme li xew ci yenn réew yi, ñuy def ay séminaires yoo xam ne nii dañuy am personnel boo xam ne nii ñu am kattan lañ doon nekk xale, ndax seetlu nañu ñu bari ci ñuy waajal, ñu bari mag lañ wala xëy na amuñu yitte yu bari, moo leen tax jëm ci loolu. Ma doon laaj ndax yéen a ngi xalaat ni ñuy def ay école, ñu jël foo xam ne ay centre de formation yoo xam ne dañ fa def ay jeunes ñu am kattan ci am xam-xam boo xam ne dañu leen jàngal sang, ndax tam loolu tam beneen liggéey la. Ñaareel bi, yeneen jumaa yi xam ne ñoo wër jumaa ju mag ji dëkk Touba, am nañ ay yoon yoo xam ne ñu dem nañ ci yenn armeel ba ci sa mbokk gede yi, am fa suñuy mbokk yi ñu fa yóbbal suñuy waajur, ñu am jafe-jafe, am ñuy taxawu ña ñuy sang. Am ci yenn bis yoo xam ne tamit man mi dañ na sama tante jun indi jamono yi korite, maa mujj dem ba fële but koo xam ne mooy jàppale kenn ku ko mën a waajal. Ma yaakaar ni permanence ni ñu koy defee ci pharmacie yi, di ko defee ci kii yi, war na am benn permanence boo xam ne ku fi ñëw war nañ laa mën a sang. Ma doon laaj naan ndax xalaat ngeen def une école de formation boo xam ne nii dañuy waajal ñi war a sang. Lenn li ci des am naa tamit loolu tamit gis naa ko te ci yenn réew yi ba xam ne imaama du da ngaa jàng wala mbokk ci kër yi wala nga am xam-xam rek, dañu lay former. Ndax loolu tamit waaj na wala am na foo xam ne dañuy former imaam yi, li xew ci yenn réew yi yu ma gis yow jullit yi. Maa ngi jégalu ci guddi bi ngeen jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Question bi am na solo. Jërëjëf ci leeral yi itam ak soññe bi, yaakaar naa am na solo lool. Bu dee ci question bu njëkk bi, ndax daayira bi mi ngi taxaw ci di former, waaw, bi ko Sëñ Saliou dénkee lu jëm ci loolu, fi mu njëkkee rek mooy li ñuy wax bay ci sa wewu tànk. Li mu njëkkee mooy armée lu njëkk yi boobu moo fi nekkoon.
Ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñu ci bëri li nga waxoon moo leen fi indi. Ñenn ñi amuñ benn ak beneen activité buñ mën a def moo tax ñu nekk fi. Ñenn ñi itam dañ ñëw noonu rek di fi am jot moo tax ñu fiy nekk. Biñ ñëwee nag, ñi nga xamante ne xam nañ ne ñii moom seen kattan mayu leen ko, seen wér mayu leen ko, seen xam mayu leen ko, ñooñu moom dañ leen a ñaanal moom génne leen ci. Ñi nga xamante ne fekkoon nañ leen fa, seen kattan mën na ko waaye xam-xam bi matewu ko, ñooñu ñu formé leen. Ñi nga xamante ne maanaam ci daayira bi lañ bokkoon te am volonté wu dem fa itam, ñu am dañ leen fa affecté ñu nekk fa, ñooñu itam ñu formé leen, ñuy jàppale ñooñu, ñu am ñu leen di superviser waxtu wu nekk. Bi ñu ubbee Baqiya tamit noonu lañ ko continuer. Waaye xam nga loolu day nekk activité boo xamante ne gone ndaw yi ñemewuñ ko lool. Ndaw yi ñemewuñ ko lool, moo tax doo ci gis ay ndaw ñu bëri. Waaye fi mu ne ku ko kattan mayutut, daayira bi da lay xamal ne yow mi am nga ngàntal def ko, ndax day am ñu koy superviser pour mu jaar yoon. Muy armeel yii di armeel yi Baqiya. Bu dee ci wàllu formation itam, dëkk bi yëpp lu jëm ci wàllu jàkka nuñ koy saytoo ak nodd ak lu jëm ci wàllu googu, daayira bi dafa am comité scientifique boo xamante ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ci jumaa ji, lépp lu ñu koy dëppale ak l'islam, mooy conformité boo xam ne dañ koy def mu dëppoo ak l'islam. Dana am ay dawaraat, maanaam ay séminaire yoo xamante ne daayira bi moo koy organiser, di dajale muezzin ñi nga xam ne ay noddukat lañ ci biir dëkk bi, di leen jàngal nu ñu noddee. Loolu dañ koy def ay formation yoo xamante ne formation yi continue lay nekk. Koor gu jot daanaka wala chaque 6 mois dana am benn daje boo xam ne dañu woo benn yenn ci ay borom xam-xam yu ñu lëkkalool, waa Rawdu Rayaahiin ak ñu mel noonu, ñu ñëw di joxe cours yooyu ak di leen former. Loolu ci biir jumaa ji lañ koy defee lu ci ëpp. Am na itam benn centre de formation boo xam ne daayira bi mi ngi koy am na terrain yi déjà yoo xam ne moom lañ bëgg, yoo xam ne centre de formation lay doon boo xam ne lii nga wax moo ko tax a jóg. Waaye lu jiitu loolu, Sëñ Muntaxa fi ñu toll nii joxe na ndigal Sëñ Afiya Buso ak Sëñ Ahmadou Badawi ñu tabaxal benn comité boo xamante ne ñoom lii seen yitte mooy taxawu jàkka ak noddkat yi ak imaam yi di leen ci former. Loolu moom lu am loo xam ne mi ngi en cours, ñu ciy liggéey. Am na ci yoo xam ne xëy na duñ ko mën a détaillé loolu ndax déclaration officielle yi génnagut, waaye loolu am na statut boo xam ne sëñ bi joxe na ci ndigal, ñu ngi ciy tàmbali di liggéey yoo xam ne comme yeneen réew yi ni mu ko demee, ni mu amee Maroc, am feneen, am feneen, mu am centre de formation imam ak noddukat ak ay sangkat yi néew ak yu mel noonu yoo xam ne ñoom foofu la ñuy leen di former. Loolu itam daayira bi mi ngi ciy taxaw di ci jàpp bu baax. Deuxième question bi yaakaar naa mi ngi aju woon ci wàllu formation bi. Bu dee yeneen armeel yi itam, yooyu yu ci bëri moom nekkul ci saytu daayira bi. Li nga xamante ne moom daayira bi moo koy saytu mooy koo xamante ne ñëw na fii ñu rejeté ko ngir jàpp nañ ne waree su koo denc fii, maam feneen fu mu mën a dem ci armeel yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi moom ñooñu danañ leen informer. Moom lu mel ne léeg-léeg ñu gis ñoo xamante ne jàpp nañ ne ñoom niñ doon dundee dundiwuñ dundin woo xamante ne wu jaar yoon la wu ñu war a denc, xam ne loolu seen xel xëy na ñëpp danañu xam luñ jubloo wax. Ñooñu buñ yëgee ne ñu ngi leen indi fii, daayira bi danañ ci am information. Bu ñu amee information danañ leen fexe ba duñ leen denc fii, bu ñu leen yóbbu feneen ñu yóbbu leen fa. Waaye armeel yi wër dëkk bi itam muy Daaru Salaam ak Gede ak yu mel noonu, danañ fexe ba armeel yooyu yëpp ña fa nekk danañ fexe ba foofu moom duñ ko fa yóbbu, dañ leen yóbbu feneen wala yooyu mën leen faa denc bu fekkee ñoo xamante ne jàpp nañ ne waruñ leen a denc fii. Loolu lëkkaloo googu moom amagul na, waaye lu jëm ci fexe ba ay ndaw di ko def nag moom, loolu yaakaar naa volonté personnelle la, te ñi gën a engagé wu ci di ko def mag ñi la, ndax gone yi moom yaakaar naa ñemewuñ ko lool. Yaakaar naa dañu yaakaar ne gone du faatu la yaakaar.
Ñu sant bu baax a baax, ndax dama bëggoon rek nga ñëwalaat ñu tuuti ci fonctionnement daayira Muxaddamaatul Xidma bi, ndax comme ni ñu ko xamee, ñi fi teew ñu bëri du ñëpp a nekk Touba, am na ñu nekk ci yeneen régions yi. Ñu xam ba xam daayira bi ni muy fonctionner, est-ce que ci yeneen régions yi aussi am ngeen fa ay membres pour xam bu ñu leen mënee xam ñu xam leen, ndax xam nañ ni xamee ne liggéey bi ni mu demee nii muy Touba, jumaay Touba ji, donc site la boo xam ne ni vraiment c'est universel, même bitim réew sax yaakaar naa war ngeen fa am ñu leen fa teewal di mën a barkeelu ci liggéey bi. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Daayira bi mi ngi sosu mi mars 1994. Li sabab mu sosu ci at moomu itam, te jumaa ji 63 la fi nekkoon, 63 ba 93 ab diir la. Structure bi yor jumaa ji kon lu tax muy sosu boobu, jumaa ji bi ñu koy tabax dafa amoon ay daara yoo xamante ne dañoo laajoon ay nit ñoo xamante dañ leen a joxe woon ñu ñëw ci daaray jumaa ji nekk fa, nga xam ne ñoom jumaa ji dong ci la ñu xëy, dañ leen faa joxe. Bi liggéeyu jumaa ji noppee, donga yooyu noonu ñoom lañ affecté ci jumaa ji. Ñoo yoroon, ñoo nekkoon mag ñi daan bale, ñooy bale jumaa ji, ñoo koy toppatoo, ñoo koy tëj, ñoo koy tijji, lépp ñoo koy doon def. Biñ demee ba nga xamante ne nag 63 ba 90, 93, ñooñu dañuy jëm mag, Seen néew kattan, ñenn ñi faatu, ñu wàññeeku nombre boobu. Am ci mbokk yi ñoo xamante ne dañoo seetlu ne jumaa ji ñàkk na ay taxawu léegi. War naa am ñeneen ñu jug nag ñu ko taxawu. Ci la ay kilifa yu mel ne Sëñ Njaaña Buso, Sëñ Afiya Buso ak ñoom Sëñ Abdu Lahad ñi xalaat loolu ne jumaa ji ñàkk nay taxawu te day mel tax saytu gi des na. Ñu dem ci Sëñ Saaliw Gay mi ñu ko gaaralee la lay joxe ndigal nag ñu taxawal daayira bi nga xamante ne mooy structure boo xamante ne kaa ñoom seen yitte jëpp lenn la, mooy nu jumaa ji ñoŋee dëppoog lislaam, ndax néegub Yàlla la, waaye itam mel ni mu war a mel ba ñi fiy ñëw danañ mën a julli tranquillement, duñu am benn jafe-jafe ci wàllu cet, ci wàllu sécurité ak ci anam gépp. 94 nag ba jamono jii may wax, jamono ju nekk luy tax liggéey bi gën a ñoŋ rek ci lañ nekk. Am na ak yaatu, ndax 94 yaatu wutoon lool. Booba ay bale sëgg nga daan dem jënd ay bale 40 ci syndicat bu njëkk ba, ñëw bale wut say morsa fu beere ajjuma ba ajjuma. Waaye ñu dem ba gis ne defar sàppe yi, ndax sàppe yi jubug sàppe ci matuk julli la bokk. Ñuy defar sàppe yi ajjuma jot, tàqale góor ñi ak jigéen ñi, góor ñi fi ñu bunt yi ñu duggee, jigéen ñi bunt yi ñu duggee. Julli iid yi tamit ñu xool mbedd yi nga xam ne am nañ plan boo xam ne mbedd yi nga xamante ne ci nga mën a jaar ba egsi ci jumaa ji am nañ ko. Mbedd mu nekk bu dee julli iid fu nekk nit dafay jugee, mbedd mu nekk dana am ay nit ñu fa nekk pour di orienter nit ñi, góor ñi fi ñu war a jaaree, jigéen ñi fi ñu war a jaaree, ba ñëpp mën a julli te ke ab jaxasoo du am, ndax loolu lu lislaam fonk la, lu mënta ñàkk la. De permanence nag ñuy dem de permanence, am na ñu nekk ci jumaa ji ñoo xam dañ fee féete moom ci waxtu wu nekk. Ñi ngeen gis ñuy am ñoo xamante ne dañuy sol ay yére di garder, yooyu itam dañoo dem ba gis ne jumaa ji sécurité bi war nañu gën a yokk, du ajjuma dong, waxtu wu nekk war naa am ñu fi nekk. Biñ demee ba nga xam ne gis nañ itam war naa dëppoo ak jamono, boo ngeen téenee nii xool rek da ngeen gis ay caméra li wër jumaa ji yëpp, am na ay caméra surveillance yoo xamante ne am na benn poste de sécurité boo xam ne moo ne ci biir jumaa ci kaw sorol bi la nekk, jotuñ fa egg pour visiter ko. Foofa lépp luy xew ci jumaa ji ak li ko wër am na ñu fay nekk ñoo xam ne ñu ngi koy gis. Ki koy gis mën naa jokkoo kee taxaw directement ne ko barab sàngam, buntu sàngam am na lu fay xew, am na ku fa def nangam wala ku fa def nangam, ñu mën koo saytu. Loolu yëpp ci liggéey de sécurité ci à l'intérieur. Waaye am na ay activités yeneen yoo xam ne ñu ngi koy def, mooy lu mel ne koor gi di taxawal ndog yi, maa ngi ko doon wax sànq. Lu mel ne màggal, destination ñu bëree bëri mooy jumaa ji, bu ñëwee fi la ñuy siyaare si. Lu mat ay 2500 personnes dañ leen fi affecté 24 heures sur 24, lu mat 10 fan maanaam daanaka wala juróom-ñaari fan gën jaa néew danañ fi nekk. Mooy 3 fan lu jiitu màggal wala 4 fan lu jiitu màggal ak bisu màggal gi ak yeneen 2 fan wala 3 fan gannaaw màggal, yoo xam dañ fiy nekk di def ay ronde ak di jéem a xool nu ñuy def ba tàqale góor ñi ak jigéen ñi ba ñëpp barab bi war ma ji war a am mu am ko. Am na ñu taxawal ñu nekk ci biti dëkk bi, foo dem ci biir réew mi, Louga, Dakar, Thiès, am na ay membres yoo xamante ne foofu lañ nekk, ñoom nekk ay cellules yoo xamante ne dañuy liggéey ak jumaa ji. Am na ñoo xamante ne sama classe gi nga xam ne xëy na mën naa am ci biir dëkk bi lañ dëkk, màggal seen disponibilité mën naa kii, ndax dañu war a dem seen kër, war a liggéey ba yooyu. Am na ñoo xam ne ci bitti la ñu jógee, ñoom bu ñu ñëwee ci jumaa ji lañ màggalee. Ñoom ñu jógee Thiès wala bu ñëwee jumaa ji la ñu dal, fi la ñu màggalee, daanaka fi la ñu nekk. Ñooñu ñooy wuut ci yenn de. Ñooñu nag bu màggal jub see itam danañ dem di leen defal ay formation pour xam nan lañ fa war a nekkee, xamal leen jumaa ji, xamal leen ñii ñëw ñan lañ, nan lañ war a jëflanteek ñoom, et cetera. Ab bitim réew itam am na ñu fa nekk. Xam nga bâtiment bu toll nii ñu tabax ko def ci milliards yu toll nii, entretien bi dafa laaj xaalis bu bëri. Lampe yi fi nekk, pile yi rek ay milliers de lampes ñoo fi nekk, ay ampoule yooyu ñoo koy soppi, ñooy def entretien bi yëpp, ju daayira bi moo koy saytu. Matériaux yi ngeen di gis yëpp, lu jëm ci wàllu télé beeg lu jëm ci wàllu sonorisation bi, yu ci ëpp daayira bi da ciy taxaw. Waaye lépp rek xaalis a koy def. Waaye murid yi moom, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, kenn ku ne fa nga mënee ngay jàppee. Waa pharmacie yi ni ñuy indee ay garab di ñëw di jàpp ci loolu, am na murid yoo xam ne ñoom dañuy liggéey si xaalis lañ yor. Ñoom bu ñu jegee ne ab jumaa ji soxla na ay làmp, ñu ne ñaata la làmp di jar, ñu ne nangam, ñu joxe ko wala ñu jënd ko indil ñu. Am na ay machines yoo xamante ne mooy bale jumaa ji ak di ko setal. Yooyu yëpp ay daayira yu ne ci bitti, ay Italie, Espagne, Amérique, fu nekk am nay fédération, am na ay léegi ay cellules Moukhaddamatoul Khidma yoo xam ne ñoom dañuy liggéey ak ñoom, luñ soxla wax leen ko, ñoom ñu indi ko. Lu mel ne ay auto vidange yoo xam ne comme lu mel ne margo yeeg yooyu day gaaw a fees yu mel noonu, am na ay daayira yoo xam ne bu ñu leen waxee nangam lañ bëgg, ñoom ñu taxaw ci loolu, fexe bañ am ko. Loolu itam ay mode de financement la yoo xamante ne Sëñ Tuubaa moo ko jàngale woon, luñ bëgg rek jéemal ko suñ bopp. Loolu jàpp naa ne loolu mooy liggéey bi. Ku nekk ci bitti itam boo jokkook ñi nga xam ne ñoo nekk fii, danañ la xamal ña nekk foofu wala ñu nekk ay jawrin wala yu mel noonu, ñu mën laa kii. Fii may waxee yow, jumaa ji ba liggéey bi daayira ba mu tàmbali Ajjuma kese lañ daan xëy si di liggéey. Fii may waxee yow, Cheikh Abdou Khadir mi am na ñu muy am ay groupe yu muy coordonné yoo xamante ne 7 jours sur 7 am na ay nit ñuy ñëw ci jumaa ji di ko bale. Nga am de permanence am na ñuy bale, ay jigéen lañ yoo xamante ne koñ bu nekk wala gox bu nekk am na ñu fay jugee, am seen organisation, xam nañ ban bis la ñuy ñëw. Ñii altine lañ ñëw, ñii talaata, ñii alxames, ñii àllarba. Bu di bisu alxames, asxaabul jannati ñoom naka jekk moo nekkoon seenu bis. Ñu bis boobu daayira bi du ko liggéey, ñooñu la koy bàyyee, ñoom ñoo koy liggéey. Waaye yi ci des dañu am ay jours yoo xamante ne am na waxtu wu nekk ay groupe yu fii nekk yoo xamante ne dañ koy liggéey. Am na tamit ñoo xamante ne ñooy gérer loolu de permanence. Saa yoo fi ñëwee, ñëw ci partie administrative bi, da nga fekk ay nit ñoo xamante ne da nga leen wa mën a wax ak ñoom, ñoo xamante dañ liggéey. Am na tamit beneen bureau boo xamante ne ci bitti jumaa ji la nekk. Foofu moom mooy secrétariat administratif bi, foofu la nekk. Fa la ñuy defee ay carte membre yeeg yenn impression yeeg yu bëree bëri. Foofu la machines yi ak ordinateur yeeg yooyu nekk ji ñuy liggéey. Waaye am na benn organisation daal à l'intérieur, ay commission lañ ko séddale. Am na président mooy Sëñ Afia Bousso. Am na secrétariat général, ñetti secrétaire général ñoo fa nekk. Am na secrétariat administratif, ñooy ñoo xamante ne ñoo yor wàllu bind ak signé ay lettre ak bind ay lettre ak tontu ay tontu ak ay yi caaju. Am na commission d'organisation. Commission d'organisation mooy affecté nit ñi. Bunt bu nekk xam nañ digganteem ak moroomam nan la toll, xam nañ yaatuwaay bi, xam nañ ñaata nit lañ fa war a mën a teg ñuy saytu ñuy dugg biir jumaa ji, xam nañ ñaata nit lañ fay mën a teg ngir ñu mën a saytu jullikat yi. Noonu waa organisation ñooy def loolu, def ay montage. Am na tamit waa wàllu communication, Sëñ Abdou Khadir Bousso moo fa nekk. Ñoom seen yitte yëpp mooy nu ñu tasaaree li ñuy wax. Am na wàllu scientifique, ni ma ko doon waxee rek, Sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi moom moo ko jiite. Ci biir scientifique dafa am ay xaajaan moom itam, ñoo xamante ne wàllu conférence ak jokkoog ñi wàllu conférence donc ñooy seen yitte. Am ñoo xam ne bind mooy seen yitte, lii xew lépp ñu koy bind, di ko archiver, di ko taarixal. Am ñoo xamante ne wàllu formation bi sëñ bii doon wax dong mooy seen yitte, nu ñu def ba am benn sous commission la boo xamante ne formation ci jàkka yeeg ci yu mel noonu mooy seen yitte ak di def ay conférence. Ay ñoo xam ne gëstu dong mooy seen yitte. Ndax am na benn exposition bu ñu def ci jumaa ji boo xamante ne lépp histoire jumaa ji li tàmbalee 1925, jiitu na ko sax, ndax Sëñ Tuubaa jumaa ji mi ngi ko ñaanoon Gabon ca raditu anil mawla taala la si rabba. Boo demee nag fekk ñaari bayit yoo xamante ne wax na ci jumaa ji. Loolu histoire la boo xëy na mën naa am na ci gën a sori suñu objectif, duñ ci ñëwaat. Waaye la tàmbalee foofa ca bëgguk sëñ bi ba fii ñu taxaw, lu xew ci jumaa ji rek bind nañ ko, di ko def ay exposition pour nit ñi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi di mën a xam, di découvrir jumaa ji. Duñ mën a def visite comme nii, waaye am na ci yu bëri yoo xamante ne ay date ak ay xaalis ak ay nangam, ay somme lu ñu def ci jumaa ji, lii ñaata poto la, lii ñaata nangam la, loolu yëpp def nañ ko ay gëstu, bind ko, def ko ci jumaa ji. Loolu commission boobu moom moo koy def. Am commission sociale. Commission sociale moom itam mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu relation extérieure, yeneen mbooloo yi nga xam ne daayira bi day war a jëflante ak ñoom ak yu mel noonu. Sëñ Blaat Bousso Maam Assami moom moo ko jiite. Ñoom itam ñooy saytu infirmerie bi nga xam ne mooy def. Xam naa ñu bëri ci yéen moom la ñuy gën a jokkool, ndax moom moo féetee ci wàllu googu di ci liggéey. Ci biir liggéey boobu itam, màggal Tuuba am na boo xam ne gan ñi nga xamante ne ñooy délégation religieuse yi, mooy këri diine yi, waa Tiwaawoon, waa Canaba, waa Njaasaan, Laayeen, yu mel noonu. Délégation yooyu di ñëw, Sëñ Muntaxa ñoom la dénk ñu leen dalal. Nga xam daayira bi mooy wut équipe boo xamante ne màggal gi ñoom lay affecté ci résidence yi am yëpp, ngir ñu nekk fa di dalal gan ñooñu ak di leen toppatoo, di xam ci liñ nekk ak di leen nemmeeku. Loolu daal, d'une manière générale, mooy liggéey bi nga xam ne structure boobu mi ngi koy liggéey.
Ak li sëñ bi bind si téere yi, comme ni ñu bindee si Matlabul Fawzayni, wax si jumaa Tuubaa dina baax.
Waa jërëjëf sëñ bii, lu wax lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lu mu bind ci histoire de l'humanité. Loolu moom, loolu si scientifique yi ak gëstukat yi ci wàllu bind xam nañ ko, ñun ay littéraire lañ. Kon li ëpp ci li mu def ak lim santaane da koo bind. Kon ku koy waxal dara, wax ko ci ressourcé wu ko ci lim bind, wutal ko ay cëslaay, jàpp naa ne lu am solo la. Ndax léeg-léeg nit ñi wax loo xamante ne dañ koy wax nii rek, waaye duñ ko mën a wutal dalil, maanaam duñ ko mën a wutal source wala fu ñu koy delloo wala argument. Li nga wax, Sëñ Tuubaa, maa ngi wax ne dëkk bi mi ngi ko sanc 1888. Xasida ak Matlabul Fawzayni fii la ko bindee ci kër Sëñ Saaliw gii. Am na fa kees goo xamante ne moom lañ tuddee Fawzayni, foofu la ko bindee. Ku fa dem ba léegi nii da nga fekk barab ba nga xam ne fa la ko sëñ bindee woon ak yooyu, ma ngi fa. Xasida gaa fa ba léegi, ba léegi bi def nañ ko fa ak yu mel noonu, barab buñ yeesalaat la. Foofa bañ koy ba sëñ bi bind xasida googu, ci biir xasida googu ci la ñaanee dëkk bi nu mu war a mel ak ni mu bëgg mu mel ko. Mooy projet de ville bi. Projet bi mooy xasida ak Matlabul Fawzayni.
Wax na ca nu mu bëggee dëkk bi nekk ko dëkkub xam-xam, nu mu bëggee mu nekk dëkk boo xamante ne ñi fiy dëkk dañu am xéewal, mooy wàllu économie. Waaye ci jumaa ji ci la ñu wax moom, pour ñu bañ a sori suñu objectif. Sëñ Tuubaa da caa wax ne: waxfir liman banaw binaa ahar rafia, waxfir liman amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Ñaari bayit yooyu li mu wax mooy Sëñ Tuubaa dane: yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga jéggal mbooleem ñoo xamante ne jàpp nañ ca ba tabaxam bi ñu war a tabax ci sama dëkk bi, tabax bu kawe bi te mooy jumaa ji. Yàlla na nga jéggal ñi nga xamante ne ñoo koy tabax, yàlla na nga jéggal ña leen di jàppale, ña leen di dimbale ci bañ mën a tabax tabax bu mën a sotti, yàlla na nga jéggal ña leen di digal, di leen guider ci ñu mën koo tabax, ak ñëpp ñoo xamante ne dimbale leen ci, moo képp ku tàbbi kon ca liggéey boobu. Kon ndimbal loolu, tabax bi, jumaa ji, tabax gi moo ci gën a néew. Ba léegi ni ñi fiy baleeg, ñi koy saytoog, ñi koy kii yëpp, ci biir ñaan googu lañ dugg. Mooy Sëñ Tuubaa ñaanal na leen ak njéggal. Ba mi santaane liggéey boobu itam, Sëñ Fall, loolu Sëñ Falloo ko nettali. Sëñ Fall nee na maa njëkk ci jumaa ji, maa ci mujj. Mooy ba mu koy def, nee moo njëkk a teg, ndax Sëñ Modou Moussa moo ko jox ndigal ne ko tegal première xeer bi, moo ko teg première pierre bi, moo ko teg. Biñ noppee ba muy ubbi jumaa ji itam, boobu déclaration boobu la mu ci wax ca la bokk. Loolu ñi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo loolu yàggut, 63 yàggut, ñu bëri ñi ko fekk woon ñi ngi fi. Sëñ Fall nee na Sëñ Tuubaa ba mu leen koy digal dana jumaa jooju maa ngi leen koy digal, waaye ku ci feeñ dootoo nëbb ba faw, ku ci nëbb itam dootoo feeñ ba faw. Daal di ko daan ne ko yow mi yàgg nga maa wax ne ma dama laa bëgg a liggéeyal. Sëñ Fall da ko laa wax loolu, ne ko sant ma ay liggéey, dama laa bëgg a liggéeyal. Mu ne ko yàgg nga maa ñaan loolu ne ma damaa bëgg, nga maa bëgg a liggéeyal. Ab liggéey ngi noonu boo xamante ne kuy bëgg sama mbégte mën nga caa liggéey, digal naa la nga dem liggéey ci. Moo tax moom mu ñëw féete fi di ci liggéey ba ni ñu ubbee jumaa ji. Jàpp naa ne loolu xëy na dana doy ci xaw ma ba xam li nga bëgg a wax ci Matlabul Fawzayni.
Ndax ñun de fii lañ dëkk, waaye jumaa ji moom bés bu set rek maanaam da ngay am mbégte pour dugg fi. Dañoo bañ a nekk nag jege yu sori, da am jege ju sori ak sori ju jege, comme ni ñu koy waxee. Ñun nag bëgguñoo nekk jege yu sori. Kon nag jumaa ji moom li nga xam ne nii dañ ko fi def ci ajuma yi, duñ ci tàyyi, duñ ci sonn, ndax dañoo jàpp ne sëñ bi moo ñu ko jagleel. Ñëw installé Touba du ku ñëw rek installé fi. Sëñ bi mooy tànn ay ñu koy dëkkal, mooy tànn ñi nga xam ne ñoom la fi nekkal. Kon xéewal la suñu borom xéewale ñu ñëw installé fii Touba, di jéem a góorgóorlu rek, di jéem a di nekk ab taalibe, di wéy ci seeni ndigal. Lépp lu ngeen xamee ni soxla ngeen ko ci wàllu lu jëm ci suñu domaine, wàllu pharmacie, collaboration bi nga xam ne am nañ ko, ñun ndigal rek la ñuy xaar, te dinañ ci bëgg lool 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 lool. Lépp loo xam ne ni soxla ngeen ko, ngeen egge ñu ko, incha Allah. Suñu confrères yi aussi nga xam ne ñëw nañ fi visiter jumaa ji, gis nañ infirmerie bi. Wér-gi-yaram dafa nekk à la base de tout. Nit moom bu wérut du mën def dara. Kon ñu ngi leen ciy tàllal loxo tamit, lépp lu nga xam ne mën ngeen ko rek, su ngeen ko jaaralee ci regroupement bi, incha Allah ñoom ñii dinañ ci jot bu soobee Yàlla. Ñii sëñ bi waa Tiwaawan lañ, délégation Tiwaawan, waaye chaque fois bu ñu demee ziar Tiwaawan, vraiment dañuy toll, dañuy teg foo xam ne ñun sax day kawe suñu njot. Loolu day wone maanaam darajay dëkk bi ñu jóge muy Touba. Ziar bu jotee ñoom tamit dañuy def délégation ñëw bokk ci ziar bi, bokk ko ñun. Kon ñu jox ko kàddu gi, xaj na am na lu mu ci bëgg a laaj. Sëñ Jigo, docteur Jigo, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant sunu borom, sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di nuyu kilifa yu nu fekk ci jataay bi. Nu ñaan sunu nuyoo Nu rogota rogala rogal nu ko bu mu àgg ci kilifa yu gën yi mag, muy xalifa bi ak njabootu sunu maam ci Ahmad Bamba yëpp. Ñu ngi sant ànd ak waa Tiwaawan ñëw teew sunu jëmm, teew ak sunu xol, teew ak sunu yéene. Yàlla daf nu boole nu bokk, noo bokk maam Ahmad Bamba. Seen mbokku taalibe mooy wax ak yéen, njaboot Ahmad Bamba mooy wax ak yéen, parce que njabootu Seydi Hadj Malick mooy njaboot Ahmad Bamba. Yal na Yàlla fayal nu mag ñooñu. Ma ne ko man sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz mooy sama wasila, moo ma jox wert. Maam Abdoul Aziz Dabakh mooy sama référence. Man ko Yàlla war na ma ci Ahmad Bamba ñaari yoon ci gént, ñaari yoon. Ci Ahmad Bamba gis naa ko ñaari yoon yu wér, muy góor gu sell, der bi leer nañ. Njabootam gént naa fii ñëw ci jumaam ji, ma fekk fi njabootam ki di jàng alxuraan, ma xàmmee si maam Fàllu Mbàkke ak maam Saalix. Kon fii lu nu bokk, loolu moo waral tànk yi fedd li loolu ni benn lanu, te lu sunu max ñi daan dox ñun ñu jéem ko dox ngir jéem boole njaboot gi, parce que suñuy noon rek noonuy bëgg diviser, suñuy noon rek moo ñuy bëgg a xàjjale pour gën nu mën jekku. Sunu maam Abdoul Aziz Dabakh ci loolu dox ba nu mu fi jógee. Loolu moo waral tànk yi. Amoon ñu dul yéen, amoon ñu leen ëpp, noo bokk lépp. Ngeen di suñu mbokku taalibe, di suñu mbokku pharmacien. Kon bu leen xewlee ñu nu war nu ñëw ak lu nu mën ak lu nu gën a rafet lu nu am nu indi ko teewul ko ci bis bi. Mooy waral délégation bi nu def, ñu jiite ko ànd seeg suñuy mag, doyen Dieng, ñoom Haj Malick, ñoom Souleymane Bokum, ñoom Maam Salif nga xam ni mooy rakku ndeyjooru soxna Umu bi nga xam ni moom moo jiite Tiwaawan, jigéen la, waaye nag ci njubam ak sellam ak baaxalam ak léppam doy na. Maam Salif ànd ak Ahmad Gueye, ànd ak Diop Mamadou Diop, Moussa Diop bu Mboro, ñu ngi ñëw teewal. Maa ngi jégalu ku lim am ñi nga bàyyi, mais xam leen daal ni leen seen ay mbokk ci lépp nag ñoom noo fi teew, ànd ak xol bu leer, sawar ci ñëw, bég ci ñëw, parce que xam na ni ñun ñoo bokk lépp, te xam na ni fii nu mag ñi teg mënuñu am yoon wu ko gën. Damay wax léegi sama xarit bi seen ma ne ko man amul dara li may xool ci àdduna, lépp li ma nawee doomu aadama ak taalibe la, loolu rek lay nawee doomu aadama, nawewuma doomu aadama leneen. Te loolu nu gis fii, taalibe nangu kilifteef, bootu ci sa gannaaw kilifa, fu mu la teg nga tegu fa. Donc yenn Yàlla jàppale ñëpp, suturaal ñëpp. Maa ngi jégalu, bëggoon nu wax lu gën a rafet li. Ah, yenn Yàlla dolli sutura, lu ci rafet nu santeek suñu borom, luñ ci jëm ngeen jégal nu ko, te yenn Yàlla dolli taxawu daayira bi.
Rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen bal ak bal ak ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu kilifa yi fi teew, jiital Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maam Astami ak kilifa yi mu bokkal nekk fi, Sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke, Sëriñ Abdul Xaadir Bousso, Sëriñ Cheikh Abdou. Di leen nuyu tamit ci turu Sëriñ Afiya Bousso mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma. Di nuyu mboolem docteur pharmacie yi fi nekk, ñiñ ci ràññee docteur Thioban ak docteur Sëñ Jili ak ñoom docteur Diouf ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñëpp, ñu dëkk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo jóge ci biti dëkk bi. Di nuyu tamit suñu mbokki Tiwaawoon yi ak mbokk yi jógee ci yeneen gox yi ak fu mu mën a doon rek. Di nuyu presse bi, suñ Moustapha Ndiaye mi ak ñim àndal, communicateur traditionnel suñu mbokk mi. Di am mbégte bu baax rek ci dalal leen fii ci jumaa ji. Niñ ko waxee keroog bi nga xamee ne ñoom docteur Thioban ñëw nañ fi, ñu bokk toog ab jataay, ñu leeral ñu liñ bëgg.
Muy dafa am daayira boo xam ne dafa lëkkale mbooleem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu pharmacie ci Sénégal. Dañuy def ay siyaar at mu jot. Ren ñu tànn jumaa ji ngir bëgg a ñëw siyaare, waaye bëgg tamit taataan xam-xam. Loolu day initiative boo xam ne raar na ci daayira yi, waaye nag sagam ay boroomi xam-xam ngeen, faaw seen mbir dana wuute ak yeneen mbir yi daayira yi. Ndax sëriñ bi tamit boo ko dee liggéeyal, di liggéeyal Yàlla tamit, rawatina soo ñëwee Touba, nga am xam-xam boo fi dolli ko boo xam ne dina la jariñ. Ndax mën nañoo gis tabax bi rek ak rafetaay bi ak soorool yu guddi yi, waaye dëgg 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 li ko taxoon a jóg ak li tax mu jaraloon sëriñ bi, jàpp naa ne bëggoon barab bi seere ko la. Ndax 33 at yiñ koy tumurankeel, soo fi ñëwee gis circonstances yiñ ko tabax ak coono yi yiñ ci daj ak li ci sëñ bi dige woon ak lim ci dële, da nga xam ne kii li ko taxoon a jóg mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam saa soo ko ñëwee ñu wax la lan mooy mbiram, nga ñëw ñu nettali la gis barab bi, wax la tamit ni barab bi demee. Ndax mënoon nañ ñoo tabax tabax bu rafet rek di ci julli, waaye tamit sëñ bi dafa ñaan ci Matlabul Fawzayni bi nga doon wax léegi tamit, ne dafa ñaanoon borom ne ko boo ñëw nag ma may sama barab yi ku fa ñëw, moo xam Tuubaa la ba ci jumaa ji, wala tadxulil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi, nag ma defal samay barab ak samay ñoñ, képp ku fa ñëw danga fa fekk ak mbaax, ba yow boo fa jógee danga fa roye mbaax googu ba di ko jëmmale faneen. Mooy tey soo ñëwee ci barab bi gis ne dugg nga fi, gis julli fi, gis fi noso gu mat sëkk, diine ju mat sëkk, cet gu mat sëkk, organisation bu leer ak taxawaay yu wér. Loolu dana def ci yow benn jeexital ba yow mi àndoon ak sa benn xarit jullit bu doon dégg lislaam wala muy dégg sëriñ bi, bu ñëwee bu gisee barab bi du yem ci yéem barab bi wala ay soorol, waaye dana yéem diine ji mu fi gis ak melokaan yi mu fi gis ak nosu gi mu fi gis ba mën koy yóbbu faneen. Te loolu jàpp naa ne ñi fi ñëw ñëpp danañ mën a yóbbaale loolu, danañ mën a yóbbaale xam-xam boo xam ne tamit danañ ko mën a jariñ seeni njaboot, ngir ñu xam ne kat jumaa ji ndeke am na histoire bu riche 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 boo xam ne bokkut ak yeneen jumaa yi, ni ko Sëñ Fallu waxe woon. Tabax baa ngi noonu, moo gën a rafet, moo gën a barkeel, moo gën a jublu xibla. Loolu mooy li wér. Kon initiative bi am na solo, kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mu nangu liggéey bi te nangu jëf ji te barkeel seeni liggéey, barkeel seeni yëngutu, rawatina jëflante gi nga xam ne mbokk mi wax na ko léegi ne nañ koy gën a yaatal ngir ñu gën. Kon loolu dafa mel ne liggéeyu Sëñ Abdou Lahad la ak ñoom docteur Thioban. Su magal gi jubatee, jàpp naa ne war nañoo mën a xool liñ bëgg mu bañ a yem ci région bi wala ci dëkk bi rek, ñu yaatal ko ci banqaas yi ba nga xam ne kenn ku nekk boo ci bëggee liggéeyal Yàlla da nga ko ci liggéeyal. Ndax màggalug Touba patrimoine national la boo xam ne doona tudd loo xam ne Touba rek ko moom. Kon Sénégal gépp ko bokk. Yaakaar naa mooy événement bi nga xam ne ci àddina wala ci ak rawatina ci Afrique lu fiy daje ci mbooloo dajewut fenn. Te mbooloo moomu ku teg sab saak li la gën a ñor mooy ñëw jumaay Touba. Kon fii ay junni junni ay millions ñoo fiy daje. Kon laaj nañu saytu seen mbir, ñu saytu seenu wér. Kon jàpp naa ne loola ku ca jàpp liggéeyal nga Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen ne fan yii am na ay garab yoo xam ne hôpitaux yi nekk ci dëkk bi yépp bénéfice nañ ci. Gisee 2 at la. Yàlla dogal na man mii bi ma demee Italie ci sililu daayira Muxaddamatul Xidma bu nekk foofu, ñu am partenaire ak ku ñuy wax si Ibrahima Dieng. 2 at yi yépp at mu nekk daaw andi nañ valeur woo xam ne romb na 500 millions. Ren noonu indi nañu garab yu bari ba nga xam ne infirmerie bi sax lim ciy soxla bariwul, waaye hôpitaux yi fi nekk yépp ci bénéfice ñu jox leen ko, te daayira bi ay millions la ci fere mu ñëw. Loolu moom mooy xidma. Kon loolu it ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp. Liggéeyal Yàlla la boo xam ne ni ko sëñ Moustapha mii di defee, di jàpp ci communication bi saa su nekk. Soo ne ko daayira bi soxla nañu jàllale vidéo bi, mu ne ah déet, loolu kat sax bul ma ci gërëm.
Noonu la demee tamit ci noonu ko mën a seere la ci docteur yi ak ci ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu nangu jëf ci. Maa ngi koy leeral léegi sëñ bi ci question yi ngeen doon laaj ci liggéey bu bees bi ñu war a def. Am na yoo xam ne daayira bi mën na ko cee xam, mais segam tàmbalee guñ liggéey bi tamit, te liggéey bi rëy na, yaatu na, te sëñ bi war na cee communiquer, war na cee def ay waxtaan ngir leeral ko. Loolu moo tax ñu bëgg a bàyyi rek ba sëñ bi leeralal ko taalibe yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi joxe seeni addiya. Su ko sëñ bi leeralee, ñu war a tàmbali liggéey bi, danañ xam dayob liggéey bi, ñëpp danañ am information bi incha allah soob Yàlla. Kon loolu yaakaar naa du yàggati balaa yàgg. Kon sëriñ bi, yow miy bàyyi ko Tiwaawoon tamit, ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci sunu bokk yu baax yooyu, sëriñ Babacar Sy Mansour ak sëriñ Mbay Si Abdoul Aziz mi nga xam ne mooy sa wasila, ak bokk ya fa nekk yépp, sunu bokk ya fa nekk, waa kër sëriñ Njoogu Ñang nga xam ne sunuy bokki bopp lañ. Ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci ñoom sëñ Seex Omar moom sëñ Maodo ak sëñ Moustapha, ñoom ñëpp di suñuy bokk mag sëñ Amdi bi, suñuy bokk yu jege. Ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci ñoom ak yóbbante. Lii rek mooy diine, mooy di am solo. Sëriñ bi moom xàjjalewul kenn. Waaw, daf bi mu waxee ne képp koo xam ne gémmiñam baatub laa ilaha illa Muhammadu rasulullah mi ngi ciy génn, bu leen ko noonoo ko. Kon setteewut moom, dafa jiitu jamono. Waaw, rawatina sax muy dem bay wax sax nag di défendre der bu ñuul. Kon li ngeen ne am na ay chrétiens yu ci nekk, kon tamit romb na diine, amul frontière. Waaw, walaysa yujadu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Der bu ñuul du caage ne soo ko amee dafa war a tax sa gis-gis gàtt wala sa xam-xam mën a néew. Kon sëñ bi romb na foofu. Kon daal yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey, barkeel seen jëf. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom ngeen dellu ci jàmm, fekk fa jàmm. Di sant bu baax itam jigéen ñi, di leen nuyu bu baax a baax ñoom tamit, ndax liggéey bu ñu defal lislaam rek kenn mënu leen ci daayira yi, ci mbooloo yi ak ci fépp, te kenn du dem bàyyi leen ca joxe ba ak ca teew ba ak ca lépp. Kon ñoom it ñu ngi leen di beral seenu cant ak seeni ñaan, di ñaan liñ fi ñaan, li ngeen fi ñaan lépp, suñu borom nangu ko te barkeel njaboot yi. Képp koo xam ne am nga tuut tànk yoo xam ne ñu ngi sàkku xam-xam, lañ bëgg ñu am ko, te suñu borom barkeel njaboot gi, defal ñu tawféex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu jox sëñ Abdou Lahad rek mu def ñaan, kon ñu tëj jotaay bi. Tàllal leen loxo yi.
Na ñëpp maase tàllal, ñoo ngi ñaan allahumma amin.
Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi.
Amin yaa rabbal alamin. Sëriñ Muntaqa Albasir, yàlla na fi yàgg te wér.
Rabbana innaka man tadkhilin nar faqad rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Tawil lana umrana wa lana.
Allahumma amin yaa rabbal alamin.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالم من خيرك الله وحاب.
Allahumma amin yaa rabbal alamin.
وكن مهيسا لنا من شر حسد وشر فم وشر عين يا الله وشر سر وشر خبر وشر مجد وشر.
Allahumma amin yaa rabbal alamin.
وكن لنا وحنا ربنا وصلي على النبي وسلم وحده alamin.
Amin yaa rabbal
وصلي على النبي.
Amin yaa rabbal alamin.